Mbokk internet MPROD TV yi, nuyooti nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Tey nag ñu ngi kër Dërëm, Dërëm l'artiste, Dërëm animatrice bu mag bi, feggoog xaritam, doomu ndeyam Caane Xulle, borom Njàmbur, ñëw Ndakaaru gañe fi benn prix. Mais autorail bu jibee gaar day corné. Tey nag dañ leen di découvrir loo rakku Dërëm bu mu bokkal ndey ak baay. Tey laa leen di way wan xale boo xam ne wayoobe la.
Ay waaye buuro buuro daale yaay caane mi de yaay jo buur laay tey laa lay woyal daale wuy daale wuy daale yaa wuy daale mbokkum yaay Dërëm Caane tey laa lay woyal daale woyit naa la jiñ naa la bàkk naa la daale.
Macha Allah, macha Allah.
Dama la Fat Bintu.
Fat Bintou.
Waaw.
Loo bokk ak Dërëm?
Dërëm ñu bokk ndey ak baay.
Yaay caat.
Waaw.
Yow, à part wayantu bii ngay def, dafa am orchestre booy way wala?
Non, aw ma orchestre, mais am na artistes yi nga xam te ne dama leen di këral, di leen aawu ci programme yi.
Artistes yu mel na kan kan ak?
Ku ci mel ni Ndoza.
Ndoza benn.
Waaw. Ku ci mel ni Prince Momo. Waaw.
Ak kan?
Ñun dama ñun daal ku ci am programme daal ni ma woon naa la këral.
À part way, lan ngay def?
À part way, maa ngi def coiffure, maquillage.
Coiffure ak maquillage. Ñi nga ma daan ñu leen.
Ndaw bu yaroo teey bëri xam-xam te yaay ja liggéey la mu am jomb ko me doon sekk sekk néegi mbaaw meng meng yoo fi géej tey la samba yaane ngaan yaay man dama lay woo chéri Jamil Gueye bàkk naa la jiñ naa la jàmbaar joni joni jàmbaar tey ma lay woyal man de bëgg naa la Medoune.
TikTok bi. Ngay challenge ci benn way. Way boobu lan la?
Ah, woyu jëy laa la, woy bi ma déglu ko mu neex ma trop vraiment.
Mooy lan nga ci wax?
Man la ñuy wër te yow laay wër, jébbal naa la sama xol bee nekk ak yow di dund suñu mbëggeel daf may neex yow laa nopp mën nga fii te mën nga fee xam nga lii te xam nga lee réewal ma te du ma yëg bébé lu ma bëgg rek daf lay neex.
Macha Allah.
Maxu Subatel, Ibu Ndour, Ibu Ndour, Buuba. Ah, man de dénk naa leen xale bi, ndax xale bi boo déggee timbre de voix am, ay harmonie yi nekk ci moom, kii ndaanaan la te am na présence, te loolu la ñuy bëgg ci artiste. Dénk naa leen xale bi, kii mook Dërëm ñoo bokk ndey ak baay. Waa léegi fëlalaat ñu feneen rek ñu jàll ci Dërëm ak.
Yooley ñaalo gëy naa ko daan jël Allah yeey waaw Dërëm tey ma lay woo jàmbaar joni joni jàmbaar sa kër baay nga doone jàmbaar sa baay la ni jooy te noppee guñu Dërëm yaay jom day dara jëy baay fulla ca kala yor ca boko déggalee tey ma lay bàkk jiin la man mbokk mi yaay Caane Xuleey ana mama kooko bëgg Caane ba mu jeex dégg naa ni sa yaay fajar la daan yeewu bale ëtt ba root ndaaya jeegu nooni romb di ko reetaan yeey waaw ma way.
Caat toj na jotaay bi, kii wayoobe la. Léegi nag contexte bi ñu nekk, ñu ngi jëm ci match Sénégal suba, waaye suñu jigéen Caane borom Louga dafa gagné prix. Waaye booy dugg ci kër da ngay jaar ca bunt ba, te fii ñu toll mooy Dërëm, mooy bunt bi. Dërëm sa xarit, sa doomu ndey, prix bi mu gagné, waaw, yan kàddu nga ñu ci mën a.
Kàlla Medoune Diouf a ñoo ko bàyyi Samba la Samba buurub jaleen du ma ni guléet ndax ba may tuut nga may caméra di ma wone àdduna di ma gis comme tey suma sama doomu nay seetsee sama xarit sama genn wàll muy Caane Xule borom Louga, une très grande dame de valeur, ku nangoo liggéey, ku am jom lool, laaw la cet sama cet ak cetu moroomam. Lii yàlla na ko jig te yàlla na mel ni ndoxum galaas ci moom.
Ndax mënoon na koo jëli te du ma ko yëg, waaye bu mu nee cëpp Dakar dane ma du ma dem fenn te Dërëm ànduñu dem Sorano. Démb defe naa ni Sorano wàcc na, ñu defal ko nag Palme d'or boo xamante ni tubarkalla macha Allah, ay moromam yu bari bëgg nañ ko. Barke Seydina Mohamed, defal ñuñ ko nag mbiife, duñ ko defal jeeg buy xëy di tëdd di nelaw. Dañ koy defal jeeg ji nga xam dañuy teel a xëy tey gudde wàcc te bëgguñu daray góor. Moo dàq ñëw ci Louga, moo dàq ñëw fii ci jigéen ñi ci Dakar, ndax day ñawee Louga di ma ko jox may toj Dakar. Billa lu ma sol ci seetu bi wala Dakar na door pa loxo Caane Xule mu ngi ci. Day ñaw ba mu rafet Médoune mu teg ko ci orel bi mu indi ko ma sañse ci waa Dakar yëpp signé comme moo mën Louga moo mën Dakar. Xanaa ndey ak baay kum ci xajal dalaa may tuuti prox ndoll, waaye lépp may kooku mooy borom complexe bu Sobali Couture foofu ca Louga la montagne, ñëpp bëgg ko mu am jom. Lii du sens mérite la. Te démb biñ ko ko jox sama yaram dafa daw, ndax ku nekk sa xol mooy sa mbedd. Saa yu xëyee Médoune ci ngay jaar, sa xol su yaatoo sa mbedd day yaatu, sa xol su xatee sa mbedd day xat, sa xol su ñuulee sa mbedd day ñuul. Kii nag xolu géej la yor, mbambu laan ñëpp a ngi ci biir. Démb képp koo xamante ne rek ñëwoon nga ci peñ door bi, ah Caane moo la solal ci dooleem. Ku ko dooleel nag ki ko waajal ba nga xamante ne fu mu wàlli daan mooy sunu séeri Góor a Faal borom États-Unis, Faal mi Yàlla faale Faal ma diggéen Demba daf ko bëgg ci xolam la nekk.
Waaw loolu.
Caane dafa bëgg ci góor a foo def góor a.
Waaw loolu dëgg la Dërëm yaay, macha Allah, may nuyoo bu baax a baax ñi nga xamante ni si ñu ngi ñuy seetaan fii ci MPROD TV, di nuyu Médoune mi nga xamante ni sunu góor la, sunu xarit la, ndax comme ni ko Dërëm waxee, ñun nee nañ genre yi bu ñu leen soxlaa dañ koy jaar ci Dërëm, macha Allah, mu nekk lu nga xam fierté la ci ñun saa su nekk. Médoune tamit ñëwoon na Louga loo ànd ak Waly Seck, macha Allah, ñëw romb kër yëpp ñëw dal sama kër. Kon nag loolu dama ciy kontaan bu baax a baax, am ci fierté. Di wax ni nag li nga commencé Dërëm foofu laay dooree, di santaat Yàlla bu wér, di sant sama ñaari wayjur ndaxte lépp ñoom la, waaye tamit di sant sama borom kër boobu ci États-Unis mi Vieux Gora Fall, moom mi nga xam moo ma tiitalul ba tax na fu ma bëgg a dem dinaa fa dem jëli ndam yi di ko ko andil, macha Allah, ma ko koy sargale. Di wax ni nag lii moom fierté la ci man, parce que wax dëgg bett na ma, nekkul loo xamante ni foog naa ko bi may ñëw ci programme bi. Moussa organisé ko, macha Allah, sama coiffure. Kon nag ma koy sargalaat bu baax Moussa, di ko wax ni Yàlla nag ma ko yàgg a jox. Di kontaan bu baax Dërëm, di wax ni ñun doomu Louga lañ, saa su nekk wane suñu bopp rek lañu moo ñu war, ndax nee naa njàmbur njàmbur, jàpp sa njàmbur, waaye tamit nangoo liggéey, ñun loolu la ñu xam. Ma ànd ak sama secrétaire bu ñaawul bi, mama dem, sama secrétaire bi nga xam lépp moom la, waa tukkuleer la, muy nit ku baax ku nga xamante ne nee naa complexe bu sa Bali Couture moom moo yore ñaw yi, macha Allah, parce que man dama am bu sa Bali compagnie bu xamante ni si meuble la ñuy jaay, mais moom wàllu ñaw yi moom moo ci féete. Kon nag ma koy wax mention spéciale maman, delluwaat naa la ko yow ak Dërëm yaay. Dërëm moom àdduna bépp xam nañ ni man ak moom la, loolu ñëpp xam nañ ko.
Kenn yow Médoune, ñu déggandoo wax ji noonu ak ñi nga xamante ni ñoo safoo Médoune Pro te di ko seetaan. Médoune Pro lu amul firnde du lu wér du ko teg seen bi réew mi taamu. Laaw la cat sama góor, Yàlla na la cat seexlu, laaw la cat ci ni ma ko gisee, wiiw ci ni ma ko gisee, te ku ne amba ci suuf di yaay si seeri jame gay du ay fo mu ànd ak Caane. Médoune, yan kàddu nga koy dolli rek ma dolliwaat ko ko.
Dërëm foo ne foo réer, man dama laa gis.
Médoune, maa ngi ci dëkk bi, maa ngi ci dëkk bi. Ah Médoune, xam nga rek ñun daal ba corona ñëwee ba tey dafa mel ni ñun daf ñoo koraale rek. Waaw, mais maa ngi fi ndax chaque maa ngi TFM ba léegi di dinaa fay nekk chaque mardi. Dañu changé sama jour parce que lundi laa daan nekk, fan si yëpp di ma ci xaar, ñu xëy xëy yóbbu ma jeudi, après ñu indiwaat ma mardi. Loolu nag moo réeral ñu bari, ñu ci bari may taseeg ñoom sax ñu naa ma Dërëm ndax yaa ngi TFM. Maa ngi TFM léegi, chaque mardi maa ngi foofu ci seetu bi. Déedéet, xëy na ñu ngi defara. Ah loolu de moom wax dëgg Yàlla xam naa ne daal corona moom lu fi lu ay rek moom mooy njàmbat li. Man sénégalais yi ma bëgg, sénégalais yi ñoo ma taamu bëgg ma def seen xol. Europe, Asie dañ may laajte te gisuñu ma. Loolu sama waaja Amina Poté borom xolu jamaak or bi moo ma ko njëkk a wax ne ma Dërëm ba ma demee Paris ñëpp ma naan ma lu tax indaale woo Dërëm, lu tax indaale woo Dërëm. Loolu ko kiñaan mënu ko, ku soxor du ko mën.
Yaay Petit Laay Mbay moomu moo ma ni waa Paris ñëpp a ngi lay laaj. Comme loolu ñëpp ma bëgg, Europe, Asie, munuma awma seen fay. Su ma génn du sama coobare, mais su ma sañoon chaque jour maa ngi seen xef yi di leen bégal.
Artiste bi Dërëm, koo xam-xam ne aar moo na ci moom, ci deretam. Dërëm ci production yu mag ya, Dërëm anam lan la théâtre Sénégal kii?
Dara, théâtre Sénégal moom mooy loolu, dafa taxaw sama côté kale kak. Billaay ji sama waa ji Sare Maabo mu ngi foofu ci États-Unis di faj bu ma gàccee fii. Séeri laay dem, yaayi seex yi ñoo ànd bi ñuy petit ba grand, ñoo kila tondoo robandoo ba noget. Kooku loolu kenn mënu ci dara.
Kon yow li nit ñi di wax ci Jee af Sare, yow kon ba mu nekk yow ñi ñii di wax ñi ñëpp.
Laa ilaha illallah. Sare Maabo damaa ànd ak moom ak Aysatu Jémme, man la Aysatu Aado ak ki nga xamante ni mooy Faama. Démbi troupe bi bëri na woon na nit, àdduna ñu la ñu woon, mais ñun ñett ñooñu la ci Yàlla defoon, fu nu jëm ñoo ànd. Même bu nu àndee groupe bi sax, ñun ñett dañuy mel ni singleton, muy Aysatu ak Jee ak man mii toog ñoo bokk. Ay bañ na ko ba Jee du sama xarit, ma jumelle la may woowee. Su ñëwee fii nit ñi daw wuti ko, moom day jékki-jékki woo ma ni ma yow gisaguma la. Ma ne ko lii, ma ne ko ji, mënuma dërëm bu ma xaarati, yow sama doomu nay nga, boo déggee ni ñëw naa rek dawal ñëw. Ma ne ko Jee danoo ànd petit ba grand, kilotandoo, jippandoo, lépp. Boo dóoree xam naa ni Yàlla yemalewul wërsëg, waaye saa yu dóoree damay joppati ndax sama waay la. Tey
Man de déggatuma ko.
Mu ngi fi, mi ngi fi de. Sare Maabo ci jumaa yi, mi ngi ci social bi, mi ngi ci daara yi. Jee bàyyiwul kenn, ay doomi ndeyam kenn meru ko, ay mbokkam, fameem, famille laay dem, laay dem jour ba jee di dugg néeg ci ay noppi doomam ak ñi mi mat doom, maa ko dugal néeg, maa ko jële 21 ci kër Mbooja, ànd ak moom ba kër laay dem, jébbal ko laay dem, mu ñàkk ñaan moom borom maami alim yi. Lii de maa la ko xamal.
Nii nii te amul benn production boobu boo ko defoo dara.
Parce que production yi Mayacine Diall laa gëj a bokk production, parce que lundi la casting bi fële ci Arco Pikine. Loolu la ma layti wax ne ma del ñëw par lundi, te lundi bi da doon tombeek sama émission, du ma mën a dem, te ñoom lu te ku teewul bokkoo. Lundi bi la ñuy répété, du ma mën a dem lundi bi, ku teewul bokkoo ci casting yi. Mais su du woon loolu, ah wax dëgg Yàlla, bu dee talent, théâtre, fecc jëmbe, way, taasu, lépp Yàlla def na ko ci man.
Dafa am koo xam ne presque dama naan ci ñi la dugal TFM.
Te la bokk.
Boubacar Diallo.
La.
Li ko fal, li ko def fan yi nan la?
DJ Boubs, Boubacar Mari Mbay, borom maam yi ci Gore. Kooku du couleur de. Maamam lébu la, bu ñuy séddale Ndakaar duñ ko naan tipp ci digg bi jox ko wàllam. Kooku maamam mooy Songe Diouf, moom moo njëkk a xar gaal yett ko ni waa Gore jóg leen ñu dem. Maamam Gore la dëkk, ndayam Gore la dëkk, muy lébu piir. Boubacar Mari Mbay, lu ma am ci Ndakaaru du sens, mérite la. Luñ ko defal ci FIFA ak feneen fu dul FIFA, mérité na ko, parce que bégal na lu nu toll, jàppale na lu nu toll. Su ma tëyee micro tey am fitu taxaw ak Médoune mii nga xam ne professionnel la, fu ne wàcc na fa, moom moo tax, ndax moo ma booleeg ñoom Médoune Diouf, jël sama loxo teg ko ci loxol Njaga Nduur te dara ñaawul. Ba tey nag jàpp ga ma Njaga Nduur jàppoon, koo xamul noo koy def nam la defa tax. Boubacar Mari Mbaye, su ma tëyee micro rek sama xel day dem ci moom, parce que man du ma sàkk jëf te du ma fàtte démb, te fa ma jëlee fa ma yóbboo ko gën. Boubacar damaa fekk ci un, dugal ma ci 100 ba réew mi di ma cil cilee. Comme Boubacar Mari Mbaye, lu mu am du sens, mérite la. Yéene naa ko Yàlla mel ni ndox mu glace te day passé foofu, ndax bi ma ko naan dootoo am rajo, satellite TV nga am, boobu amul rajo, te sama ñaan googu nekk ñaan gu dëggu ci man.
Mu amee rajo ak télé, Dërëm ak ni nga mel, lu tax toppoo ko?
Boubacar, du ma man du ma waxal nit lu mu deful. Su sañoon tey jii fu mu teg tànk ma teg fa sama tànk. Dem naa fa, demati fa, dem fa, demati fa, mais Boubacar dama ni ko moom ci boppam moo ni ma fa ma la tegoon amoo fa dara lu la métti. Ma ne ko aw ma fa dara lu ma métti. Wax dëgg Yàlla, Ndiaga Ndour teg na ma sama place, Bouba Ndour respecté na ma, musu ñu maa wax lenn benn mot bu déplacé, sonaluñ ma ci dara. Sama salaire weer wu ne ma liggéey ma ñàkk liggéey, ñoom dañ may fay. Munuma amul benn problème, fa nga toog yaa ngi ci jàmm, c'est bien. Ma ne ko tout est ok. Munuma toogal ndax foofu ak fii yëpp benn la.
Ndax fi mu nekk moom am na yeneen xale yu fa xaj mën a jël seen wërsëg. Man fi ma nekk maa ngi fay bay sama waar di jël sama wërsëg. Boubacar Mara Mbaye bu sañoon fu mu ne maa ngi si wetam, mais fi ma teg moo foofu yëpp benn la, ñoom ñoo bokk ndey bokk baay.
Mais yow dama la dul gis comme weeru koor bi, damay gis animatrice su TFM yëpp ñu boole leen ci plateau. Est-ce que plateau yooyu yaa ngi ciy dem?
Boobu de defe naa ni benn yoon laa fa mës a dem, benn yoon lañ ma mës a woo.
Benn yoon lañ la mës a woo ci.
Benn yoon laa fa mës a toog te xaw ma ko.
Musoo dem Bercy?
Musuma xam fu yoonu Bercy fii, te xëy na sama ceeba fa ñoragul.
Waaye kanam kii leen neex
Xëy na rek lu jot yomb Médoune, Yàlla daa jotagul. Gis nga lu jot day yomb comme bonjour. Dinaa mës a dem Bercy.
Defoo carte générale, musoo dem Bercy.
Waaye dagam Aline Diagne dem Bercy, man dinaa dem Bercy. TFM dugg naa fa depuis 2012.
Ceg ca loolu parce que ceg ceg.
Waaw, bi ñuy door a ibbi, parce que ñoom 2010 la ñu ibbi. Bi ñu amee 2 ans rek laa fa dem. Te yàgg naa faa dem te amuma fa contrat, amu fa dara nag. Am naa fa 2 ans te bi may bës dëgg sax amuma contrat TFM.
Defal nañ la contrat.
Waaw, léegi moom macha Allah.
Am nga contrat.
Am naa fa contrat te merew ma leen bu Njaga. Lépp lu ma bëgg maa duggul bureau Njaga Ndour wax ko fa. Lépp lu ma bëgg su ma duggee bureau Buuba Ndour mu fajal ma ko. Benn yoon laa mës a am lu ma metti, ma dem toog ak Buuba mu fajal ma ko. Ma tuddee ko Buuba bien fait et vite fait. Njaga tamit la même chose, su ma duggee bureau carrément dërëm sama jigéen nga, ku am kudd du lakk, maay sa kudd. Loolu mu doyul dara dootu la doy. Te am nañu ngor ba mu jeex, won nañu ngor ba mu jeex. Ñun tamit dañ leen di delloo ngor rek ba mu jeex.
Waaw, ngor gi baax na, waaye yokku leen émission ci xale bi ndax talent la. Kii ab réew a topp ci ginnaaw muy Parcelles Assainies.
Wallaay ndeysaan.
Def fi lu ñaaw, wax fi lu ñaaw.
Xalaatuma ko.
Nit koo xam ne nee naa la aar mooy nelaw ci deretam.
Ah oui.
Te kii kilifa la ci li muy def.
Ndeysaan.
Fonkaat leen gërëm. Dañoo jëm nag ci match bu garaaw suba. Ñaaxee gaynde yi nar a football.
Di leen wax ne rek ñi ngi def li ñu war, parce que maa ngi seetaan match yëpp, ñi ngi muyee la maye, ñu ngi football lu rafet. Yàlla nag moom ndam moom kun fa yakun, ñu ngi koy tàllal loxo di ko ñaan ndam, njam ndam lu jik Sénégal yëpp, ndam loo xam ne lu sedd guy foofu suba. Di leen ñaanal ndam ba ñu indi coupe bi comme niñ ko defee woon ci Coupe d'Afrique yi. Di leen ñaanal it wér, ndax ku lay indil mbégte wér rek nga koy ñaanal. Yal na leen Yàlla teg loxo. Loolu laa leen ñaanal suba ñu am ndam bu raw bi ñu amoon suñu diggante Qatar.
Ñu jóge ci yow dem ci Ci ndaanaan bi sol lu rouge bi.
Caane sama waa ji. Aka ma koo xam, aka ma koo xam.
Caane, man bu ma ne la tey jii virusu ñaw fan la la duggee? Lu tax ngay ñaw? Lu tax nga bàyyi fi coiffure, bàyyi fi lee, bàyyi fi lële, ne man daal damay ñaw
Borom Louga loo ngi noonu.
Waaw, Médoune.
Louga ku ko xam-xam ne dëkku aar.
Dëkku aar la, dëgg la.
Ndaanaan yu mag yëpp Louga lañ sokkee ko. Xam defoo aar, defoo leneen.
Waaw Médoune, xam nga tamit ñaw dafa bokk ci aar. Waaw, ñaw dafa bokk ci aar. Kon nag boo nee Louga dëkk culture la, ba léegi ñaw bi du ci génn. Ah, may kontaanaat bu baax a baax ci question boobu nga ma laaj, parce que ñaw tamit da nga koy doon. Man samay maam dañu daan ñaw, ma doon ne ko ci samay maam, waaye tamit ma doon ne ko ci sama rakk yaay mu njëkk ma jàngal ñaw, muy Numbe Xulle, bokk ak sama yaay ndey ak baay. Waaw, xulle xulle yi nag, ah, ñun Louga lañ cosaanoo. Suñu cosaan moom Louga la, mais nag cosaan d'origine bi moom xam naa bu may tur Fuuta lay doon.
Caane, bu ma ne la woon taggal sa bopp, mën nga ko?
Waaw, mën naa ko. Xulle ma sa njëng baara ma sa jàkkay baayam ji, maa ngi nii toog. Kon dama lay mosal lool ci xulle xulle yi. Faal ale kumba jogomaay ak ndaak ale ak ndaata ma ca ndeer góor a xari Malick, kooku mooy sama jëkkër, bokk ci waa Paaleen ma Faal. Ma leen di nuyu au passage sama goro yi. Ah.
Ñu delluwaat ci ndono mi di ci ñaw.
Waaw, fi ma ko doone mooy sama tante ak samay maam, parce que man samay maam dañ daan ñaw. Dégg naa nag sama maam am na wax, amoon naa maam boo xamante ne nee na dinaa mas a am sët buy ñaw ba ñëpp dégg ko. Ah, ma jàpp ni xëy na man nag bokk naa ci ñooñu. Kon macha Allah, ndax maa ngi sant Yàlla bu baax, parce que tamit sama ñaw yóbbu na ma fu nekk ci àdduna, macha Allah. Ñuy ñaan Yàlla rek di leen tàllalaat loxo yi ñu ñaanal ñu, parce que lu ñu bëgg la, lu ñu gëm la. Ndax ki nga xamante ni day ñaw ba ubbi école di ci jàngal ay xale, di leen former, muy complexe bu sa Bali Couture.
Tey complexe Bousso Bali Couture boobu moo jur Bousso Bali compagnie, waaye tamit GIE Bousso Bali dërëm ci la juddu. Xam naa loolu après dama lay bàyyi nga wax ci. Muy GIE Bousso Bali di ay jigéen ñu nga xamante ni jigéen ñu am jom lañ, maa ko taxawal. Mu nekk 14 régions yi nga xamante ni si fii ci Sénégal, 14 régions yëpp, macha Allah, bari nañ fa ay mbooloo yu nga xamante ni ñi ngi bokk ci GIE Bousso Bali. Ni ma ko defee nag mooy chaque année dama daan def défilé de mode. Ren nag ma xam ni comme Covid 19 jaar na fi, comme ni ko dërëm waxee, jamono ji metti na, ma ne nag tey du ma def défilé de mode. Li ma doon defee défilé naa ko dimbalee samay moroomu jigéen ñu liggéey ci di fay. Buñ fayee ñu jox ñeneen ñu liggéey. Ba Yàlla dogal na ni financé naa ay dëkk yu bari, macha Allah, muy Dakar, di Touba, Linguère ba ci Louga. Bari nañ daal, Saint-Louis, ñoom ñëpp a ci bokk, Kaolack.
Numéro bi ba pare.
Waa, numéro Thiané Khoulé 77 la, 667 13 79 mooy sama numéro. Boo ma bëggee jot, PDG Thiané Khoulé moom ngay jot directement ci numéro boobu.
Thiané, loo defal Louga ak moo mel Louga ba ku riir di def dara, muy Wally Seck, muy leneen, marraine la ne Thiané Khoulé la mooy marraine.
Waa, xam nga dëkk boo fa nekkee da ngay bay sa waar, parce que nee naa dëkk ci dëkk bi, defar dëkk bi moo ko gën. Ñun nag ci li ñu am sunu doole ak li nga xamante ne si sunu doole foofu la yem, ah, dinañ ko génne, partagé ko, bokk kook sunu waa dëkk. Parce que jàpp naa ni gan guy ñëw ba ci lii ñu ma jox nii, man du ma coiffeuse, def ma coiffure, couture laay def. Mais ñoom bi ñu ñëwee Louga, boo xoolee ci vidéo yi mi ngi koy wax, bi ñu ñëwee Louga yaa ñu dalal te macha Allah salon de coiffure ña nga fa. Pourtant Thiané Khoulé jàmm la sekk ak ñoom, parce que àdduna boo ci nekkee bul ni lii laay def, déedéet. Man nit ki dama jàpp ne boo nekkee sa dëkk, taaralal sa dëkk, bépp gan buy ñëw teeru ko, teral ko, parce que doomu Louga loolu lañ ko war a xamee. Parce que njàmbur njàmbur yi ay jàmbaar lañ, dañoo bëgg nit, muy Thiané Khoulé di keneen ak keneen. Xëy na man maa ci fees nag, mais nag ñiy def lu baax ñi ngi koy def ba léegi. Mais nag suñu boroom kenn ku ne ak li mu def ci yow. Ñoom coiffure la ñuy def, waaye biñ ñëwee maa leen dalal. Mais Yàlla dafa dogal tamit ma jàpp ni comme coiffure la ñuy def te benn styliste moo nekk seen biir, ah, robe mariée yi nga xamante ni ñoo doon def final, ma jël ko en charge, ñawal leen lépp. Ndax tamit loxoy Kajoor day weesaloo, nit ki bu la defalee lu baax da nga koy fay lu baax. Man li ma man mooy ñaw, mënuma coiffé. Ñi nga xam ne def nañ seen coiffure, solalal naa leen ñoom ñëpp seen mannequin, muy 14 régions yi nga xamante ne ñoo bokkoon ci sama coiffure.
Li ñuy bari bari.
Maa leen solal ñoom ñëpp. Moo tax lii ñu jox ma ko mu bett ma ak yeneen cadeau bi du bii dong, yaakaar naa dërëm gis ngeen bañ ñu koy jox ay jasineer lu ne teg nañ ko si, macha Allah. Boole koog dalal ñu foo xamante ne man maa déplacé wu sax ni nag du ma ñëw lu Dakar te seet suma dërëm, ndax nit koo xamul noo koy def ni mu la defa tax mi ngi noonu.
Mama yi créé wala yow yaay créé wala lan la? Parce que damaa gis nga def patch.
Bu rafet bi kay bu ci defoon bu ko joxoon.
Dégg nga waa Modou Medoune, waaw, maman tamit mën naa ne bokk na ci ñiy créé, parce que mooy secrétaire bi, ku ñëw ci moom ngay jaar. Mais nag Bousso Bali Couture compagnie la, dañu yor ay tailleur yuy ñaw, ñoom ñooy ñaw yëpp, macha Allah. Samay tailleur ma leen di nuyu au passage. Ku lim da nga jum, dama ciy nuyu mbay rek mu jàllale ko ñi si des ñëpp, parce que mënuma leen a lim. Man dama yor équipe bu nga xam ñoom laay liggéeyandool, muy ci Bousso Bali Couture di ci Bousso Bali Déco, chambre à coucher yeeg yooyu ñi koy def ñu ngi koy def, mais couture bi ñu koy def tamit, macha Allah, ñoo ngi ci, mu ngi noonu.
Waaw Thiané, kontaan naa ci yow.
Merci.
Kontaan naa ci yow. Léegi looy tëjee ak adresse beeg yeneen yeeg yoo ci yokk?
Waa, li ma ci yokk mooy xanaa kontaanaat bu baax ci sama waa ji nga xamante ne ba ñëwee ba léegi noppaluwul benn yoon. Man damaa sax rus xool sama saag laa diri ni mu ko damay ñibbi, parce que tamit loolu andiwu ma fi, ndax nit koo xam bu déplacé woo ñëw Louga day toog ak yow ay fan, ku la bëgg nga bëgg ko, te Yàlla mooy boole ay nit. Yàlla boole ñu 2015 ba léegi. Défilé de mode bu ma mas a def day ñëw diri valise am toog ba doyal. Xew bu ma mas a am Louga mu déplacé wu ñëw. Kon nag man bu ñu may jox raaya fii ci Dakar, du ma dem di ko jëli di ko fi bàyyi. Te Yàlla xam na ne lii ba ma koy jëli xaw moon sax dañ ma koy jox, dama ni ko rek dañ maa invité fee, maa solal xale yi, ñëwal. Ma ñëw nag ñu jox ma ko, mu nekk fierté, ma tegaat ko ci loxoom. Parce que tamit joué na tamit ci carrière Bousso Bali Couture lu baree bari, ndax chaque jour mi ngi toog TFM di fa jàllale fi Bousso Bali Couture, te ñoom tamit yàquñu ko benn yoon. Bu leen neexoon ni leen Thiané Khoulé mi ngay publicité TFM, defu ko. Ma ciy kontaan bu baax, di ko ñaanal, ma ni ko di ko ñaanal, mi ngi noonu. Waa, gis nga, dëgg la, mais xam nga Yàlla mooy boole ay nit, parce que dërëm bu doon xool ci Thiané Khoulé li mu koy solal sax, billaahi mën naa ni du ma faale.
Parce que Dakar ak fii sori na, la ma koy yéene mooy ëpp sax la ma ko solal. Yëg-yëg gi moo ëpp solo lépp. Man ñëpp xam nañ ni man ak Dërëm la, loolu àdduna bépp xam nañ ko. Sama jëkkër xam na ko. Macha Allah, sama jëkkër da koo fonk. Bu ma ko nee kër Dërëm laa ne, xolam day sedd. Te lépp nag moom la, parce que nee naa góor tamit bu la tëyee woon fitnaal la wala ay mbokkam ñu fitnaal la, Médoune yëpp doo ko man. Waaye nag may gërëmaat sama yaay Adja Xari Kebe Xulle, di ñaanalaat sama papa Dame Xulle, yàlla na Yàlla oyofal suuf ci kawam, xam ne lépp ñoom la. Vraiment sama rakk ba ci kër ga moo ma seetaanul benn yoon, Mbayang mi ngi noonu, fu may dem bàyyi ko ci kër ga mu toppatool ma sama kër, macha Allah. Kon nag mi ngi noonu, jëlaat naa raaya bi daal joxaat ko waa Louga, macha Allah, ñoo ko moom. Jërëjëf, kontaan naa.
Léegi nag xam naa émission baa ngi tiré à sa fin, wante balaa ñuy tëj ñu jox Dërëm mu tëj. Dërëm artiste bi, Dërëm ndaanaan bi. Waa Dërëm, dafa amoon au temps nga naan toj benn émission bu tuddoon Dakar ne dort pas. Waa xanaa Dakar moom daa biddanti wala Dakar dafa jaaree di nelaw wala qu'est-ce qui se passe? Te it li ma la wax sànq rek, émission yi da ngay gën a rare chaque mardi. Est-ce que doy na ci Dërëm chaque mardi ku am talent kii nga xam ne moom fu nit nekkoon ci àdduna moom boo seetaanul Dërëm doo nelaw? Waa loolu yéen ñi jiite, yéen ñi kilifa télé boobu, waaye indi la leen ñu suñu Dërëm national. Kii Dërëm national, Dërëm international la rek. Waay xoolaat leen Dërëm. Dërëm ci yëf yi la bokk.
Kàlla Médoune, wax nga dëgg, ndax Dërëm national, Dërëm ouguiya, Dërëm dalasi, Dërëm international. Médoune, ba wax la rek ne Dakar ne dort pas boobu ni ñu ko soppee woon moo indi tey lii, ndax kii ma toogal moo njëkk a def Dakar Louga ne dort pas. Waaw, moo ñu njëkk a yóbbu Louga ne dort pas. Dakar ne dort pas boobu tey moo indi suñu amitié ak moom ak ñeneen ak ñeneen. Bu so fële war xoox Linguère, bu so Linguère mooy Adama Thiam. Bi ñu demee Linguère war xoox, Aly Ngouille Ndiaye yóbbu ñu fa ak Dakar ne dort pas. Moo tax Dakar ne dort pas nit ñi ñoo ko bëggaat, comme Sénégal ñoo bëgg Dakar ne dort pas. Xëy na nag programme yi chargé na ba gëj na daw. Wallaahi ñu ci bari fa la ñu génne. Ndaanaan boo gis fii, ñoom Ouzin Keita, ñoom ñëpp Dakar ne dort pas moo dox ba seeni gox, fekk leen fa ñu wane seeni bopp, Sénégal bëgg leen, woo leen. Comme waruñu koo sàggane, te dafa nekkoon émission bu am doole bu Sénégal yëpp bëgg, Europe yëpp bëgg ko, ndax dafay fàttali culture bi ñi dem Europe.
Mais est-ce que tamit départ Boubacar Diallo rayul émission boobu?
Ah, bu ko rey itam def na ci effet.
Effet ay effet xew.
Def na ci effet, waaye nag ki mu fa bàyyi it mu jëwut puso bi mu réer. Abaa mu ngi ciy bay waaram, mais xëy na tamit émission yi daal, man ci ni ma gisee, coronavirus moo nu kor. Corona moo ñëw daal kor ñu rek, mais bu nekkul woon corona ba léegi nit ñaa ngi doxal. Ba léegi dépassé nañ sax fi ñuy wax cadre Dakar ne dort pas. Dañuy dem ba ville bu nekk ne dort pas lañ leen di waxal. Louga am ñoo xam ne ñooy gérer Louga, Kaolack am ñoo xam ne ñooy gérer Kaolack, mais xam lu tax doxatul? Corona daal na génn suñu dëkk bi. Chinois yeeg fi indi sonal nañu. Oh, Sané Kunda, sama waa ji du toog benn jour te woowu ma. Ba tey mu ngi fi nag. Kaay ma la dafa wane ginnaaw de, mais ay jëfam mi ngi fi ba tey, day liggéey. Loo lu gis ba léegi coordonnées yi Famara mu ngi fi.
Dërëm daan na def yor aussi ay camion di def ay kii publicité yaa ngi.
Rock show yi ba léegi, mais dafa mel ni daal moom corona moo ko korit moom it rek. Corona.
Duggatoo ci benn benn.
Amatul benn rock show bu may def bouche à oreille. Gëj naa ko def te tey laa ko gën a mën ndax loolu.
Demba Ka lu muy xaar borom kàppe?
Waa Demba Ka moom, Demba xam naa dafa jotagul sama mbir rek. Man bàyyi naa ko sa loxo. Ma taxaw ci camion rek, Dërëm mu sol jiin, takk traîne gi, taxaw war a waxal Sénégal. Loolu sama mbir la te lu ma mën la, te don Yàlla moo ma ko ci may, ndax ci lañ ma gis ba jëlee ma foofu yóbbu ma TFM. Comme ñi nga xamante ni ñoo yor produit, maa ngi leen di tàllal loxo. Ku ma woo ci Médoune dana ma jot. Su ñëwee ma defaral la, bu dee dugal ko ci marché bi rek, sénégalais yi bëgg ko. Loolu sama mbir la, bàyyi leen koog man. Médoune ba tey rek maa ngi toog di taal, corona rek la.
Sa xarit, sa doomu ndey Caane.
Xanaa di ko wax ni du doomu ñay kenn du ko ñaanal rëy, dañ koy ñaanal gudd fan. Te borom yaay ju baax lu baax rek lay am. Te caaya ne yaayam a nga Tuubaa di def lu baax, nekk yaay daara, nekk yaay ñëpp, jaboot baax ba dee.
Mère bu simple, mère bu liggéey kër bàyyi Caane. Nee nañ déedéet. Mère bi dafa tuxu, doomam moo jënd kër yóbbu ko Touba. Mais ñoom waa Louga lañ, ñoom Louga rek la ñu xam. Parce que nit ki di nga yàgg ak moom ba xam ci moom loo xam ne ay géwélu juddoom xamuñu ko ci. Caane su ma ñëwee kaw fee Louga, danaan lépp dërëm. Man maay am xel rek bàyyi ay mbokkam ak ay am di jàmmam, mais Caane moo ma bëggal boppam te daw ci yoole. Te nag lu Caane bi may teral xamuma. Xam nga teraanga dëgg bi lay jàpp ba jàpp sa xol, ki la koy jox du la xam. Ba Babs Diaspora mi.
Waaw, surtout Babs.
Babs Diaspora moo jékki-jékki woo ma téléphone. Allo dërëm, mu ne ma am na benn tissu bu la, am na benn tay baas ak jupe bu la fi Caane Xule jox. Ma ne ko kuy Caane Xule? Mu ne ma Louga la dëkk. Dala bëgg a solal ci seetu bi. Ma dem jëli ko Castor yére boobu. Yére boobu ba léegi mu ngi sama armoire. Ma sol ko, ma ne ko waa nit ki nan la lay joxe yére te xamuma. Après muy def Dakar ne dort pas, déplacé Dakar ne dort pas yóbbu ko Louga. Si lañ door a gisee. Mu dal këram, mu nekk nit ku baax. Ñu jàppante, mu def ma doomu ndey. Bañ na ko bu demee Louga, ku dem Louga danaan la man de Dakar doomu ndey, sama doomu ndey dërëm la. Loolu kum doy dara dootu la doy. Démb bi mu ñëwee am na ay mbokk Dakar, mais dafa bàyyi ñëpp ñëw ni ne ma dërëm maa ngi Dakar. Ma ne ko ñëw, ñu ñëw, kii këram la, ñëwu fii pour kii.
Ñëwee sa kër aussi dañ fay fekk lu ñuy jommal. Dañ fay fekk sa rakk.
Waaw.
Ma dégg ci waañ bi la nekk di way.
Wallaahi.
Man nopp garmi laa yor.
Wallaay dëgg la Diouf.
Ku fréquenté Youssou Ndour ay ati at. Waaw, bu nit wayee wala mu wayee da nga koy xam.
Di nga xam fu mu jëm.
Xale bi loo gis ci waaw.
Xanaa di ko ñaanal Yàlla rek. Mës nañu ànd dem kër Thiat Seck, ñu dem taaje booni. Thiat Seck ni der way, mu ni der aw. Thiat Seck ni ma dërëm nax nga ma, yaa ngi denc lii. Noo dërëm da ngay xaru. Mu ne ma kii dafa mën a way. Ma ne ko don de Dieu la, Yàlla moo ko may, mais dafa ragal. Fii nga koy gis nii, su fukki nit taxawoon du day daw. Yàlla moo ko def, dafa ragal. Fi mu ne ñi muy aw sax du taxaw. Dama koy wax lu ne, mais du seize lañ koy wutal, mu dem taxaw ci ginnaaw clavier bi, baat bi rek ngay dégg mu def nii waaf. Mais lu ko Yàlla may la, don de Dieu la, te maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko baat bu wër, lafal ko cat ba mu yegg fi mu bëgg a yegg, ndax Yàlla mooy maye te may na ko voix bi. Parcelle xam nañ ko, xanaa nit ñi noo ko découvrir, mais parcelle képp ku fi jàkkaarloo BFA, xale ñoo ko bëgg sax, BFA rek la ñuy wax. Da doon jàng ba troisième. Gis nga bi muy bàyyi jàng ñun yëguñu ko sax. Day jël blouse am di xëy di dem di xëy, ñu ne fu mu jëm, ndekete day dem di woy. Di woy, jékki-jékki sama yaay naan faa day jàngi, faa day jàng, ndekete jóge na ca jàng ba dem ca ndey ñang coiffure, di fa jàng coiffure ak make-up, te ñun yëguñu ci dara. Pour ñun li mo dag la nekkoon. Troisième la def li mo dag, troisième ba eggut, mënu ko fa ñukk dem di def ay coiffeuse make-up nii, noonu la ko mënee. Parcelle bu ñuy dem xew, kër ga day fees del te du fayeeku. Man maay jënd matériel muy defar rek. Comme faa dama koy ñaanal Yàlla guddal fanam, wéral ko ba fi mu bëgg a yegg ci aar bi Yàlla eggale ko fa. Parce que nee nañu doomu ñay daal kenn du ko ñaanal li ma waxoon caane rek, rëy gudd fan rek na gudd fan, bu guddee fan Sénégal dina xam ne am na artiste. Mais def ko métier daal, te Médoune moom def ko métier. Yow mi ko dégg ci waañoo muy way sax, boo ko wowul woon du ñëw. Médoune nag mi ngi noonu nag, kooku mooy BFA, mooy caat. Di jaajëfal ñëpp, di gërëm sama yaay, di ñaanal sama papa ji ci àllaaxira, nga xam ni ah tubaarkàlla macha allah, ñaanam ma ngi koy daj ba léegi. Sama yaay it merew ma benn yoon, samay mbokkit merew ma leen, samay rakk ñëpp a may jàppale, bu góor bu jigéen. Famille bi tamit maa ngi leen di gërëm, ndax bokk ak artiste dafa metti. Yenn saa yi nga dégg lu mu déggul ñu wanaasu ko, comme di wax ne Sénégal nekk fi artiste dafa metti. Lu ne ngay dégg, say mbokkit lu ne la ñuy dégg. Waaye di leen balu ak yéen ñi ma bokkal, sopp ma, bëgg ma, ba lu ñu waxee ci man lu leen metti mu metti leen. Ñooñu dama leen di jéggalu saa su ne te di leen ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal ñi ci prison yi, yal na leen Yàlla génnee foofu ba ñu dellu ci seeni activité, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci hôpitaux yi waxtu wi nii, di leen wax ni yal na leen Yàlla taneel ba ñu dellu ci seen activité. Waaye Médoune yow kenn du yow, Médoune Pro ca kaw ca kanam, ndax nee nañ loo doonul taalibeem doo nekk sëriñam, te da ngaa mbappat. Waaw, da ngaa mbappat macha allah, nekk artiste nag, nekk ci ndaanaan, ndax defe naa ne Médoune day caméra di reporter, mujj gi man ko yow reporter nga wala caméraman?
Comme yàlla na la Yàlla fal tat seeni jami, bàyyi la ak jami ak xale yi ba ci kanam ak kanam. Bàyyi Mouhamed du ay foode. Caane Xule, maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko wax ni xam lu ciy topp léegi. Machine d'or, machine d'or, sama waa ji.